Ñaan mbokk yi fi teew yépp ñu maasee déglu kàddu yi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Xam naa soxna si nag yóbbante na ma ci mbokki bay faalam yi jóge ba Njaareem, ñoom it teew fi ci bés bi. Nee na mi ngi leen di sant ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne doxinu Cheikh Ibra moom la tànn ci kër Sëriñ Souhaïbou di ko doxee. Kon nag nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen ñëpp. Ñuy ñaan nag ñëpp teewlu rek maase déglu kàddu yi Sëriñ Abdou Samad. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyoo tey sant tey ziyaara ci turu Alxaaji Muhammadin Fadil moom Cheikh Souhaïbou, muy jottali ay cant jëme ko ci ay kilifaam, te kilifaam yooyu nag mooy Sëriñ Siidi ak Sëriñ Seex Say. Di santit mboolem ñi aju ci commission bi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bii. Di santit bokkam yi nga xam ne ñoo ñëw wuy si woote bii, te mooy ñëwal gi ñu ñëwal soxna bu sa jëmmal ko, féetale ko bis bi, bokkam yépp ànd ñëw jàppale ko ci. Mi ngi leen di jotal ak cant bu baax a baax, ndax jàpp na ne luñ defal soxna Bousso moom lañ ko defal. Moom nag Sëñ Abdou Lahad daf ko yàgg a séddoo, ndax moo ko tudd. Xam ngeen ne nun ñi ñëpp Sëñ Abdul Xaadir nu tudd. Waa kër Sëñ Abdul Xaadir it ku ci lu Sëñ Moustapha ak Sëñ Mudu Sëñ Souhaïbou la tudd, waaye moom mi Sëñ Abdou Lahad ko tudd. Kon nag ba mu ko féetewoo dafa yàgg, moo tax bi ko Sëñ Saalihu laajee Sëñ Souhaïbou ngir bëggoon yóbbu ko ca tool ya mu di ko jàngaleel xam-xam, Sëñ Abdou Lahad da ko ne dama ko jébbaloon Sëriñ Abdul Ahad, njaboot gépp dama ko xasoon jébbal ba noppi. Lii nga wax nag neex na ma lool, jubu na ma, ànd na ci, ndax ñoom dañoo yàgg xaritoo Sëñ Saalihu ak Sëñ Souhaïbou. Waaye nag damaa bëggoon nga waxal ko sa bopp sa yëpp, laaj ko ko, boo ko koy laaj mu di la ko jox, waaye baat ak tontu la. Kon nag Sëñ Fallu mu Sëñ Abdou Lahad, waaye nag soxna Bousso it faaw ñu beral ko loxo ci waxtaan bi, donte sëñ Seexa wax ci turam, man damaa jàppoon sax ne maay wax ci turam, sëñ Seex wax ci turu sëñ Fallu, waaye ba tey baax na ndax dana tax ma mën a wax li sëñ Fallu bëgg a wax ci moom. Nee na mi ngi leen di seereel na sant na ko, mi ngi leen di seereel na gërëm na ko. Taxaw na ci moom taxawaayu ab jigéen, waaye taxaw na ci moom taxawaayu ab Baay Faal, taxaw na ko taxawaay boo xam ne seereel nañ ko ñun ñi ñëpp di ay bokkam. Kon nag soxna Bousso, yàlla na la Yàlla musal te musal sa njaboot, te li nga liggéey ci kër gi dañ mën koo seere, yàlla na ko Sëñ Tuubaa mi tax nangu, ndax yéen a yam ay cër rek, waaye dangaa wëlbatiku jàppale ko doonu Baay Faal. Kon nag loolu noo ngi koy seere bu baax a baax. Bokk yi duma ci sori ndax li ñu war wax Sëñ Abdou Lahad lépp wax nañ, amatuma lu may wax. Damay joxe rek tuuti tuuti ci ay yu ma daa dégg ci moom yoo xam ne jamono laaj nañu jàngataat ko mën koo jariñoo. Dégg naa waa kër Biram yi naan jub ak jubal, jub ak jubal, loolu ngeen wax du jërut sonn, jërut sonn. Ni ñu indi Sëñ Abdou Lahad ni mu doon doxee rek, ñëpp xool foofu jàngale ko, teg ko ci taabal ji rek mu leer nañ. Dama ci joxe benn mbir rek boo xam ne kilifa ak àddina, kilifa ak diine, ñëpp ci war a roy. Dafa toog ci belal ci penc mi, ak kilifa ñëw ànd ak benn naar libaane wàcc ci oto bi. Sëñ Musaa toog ci penc mi, kenn amut fitu ñaaj ko. Lu penc mi fees fees, ku ne da ngay toog fa nga toog ne rogg di déglu. Ma nga toog fa mu toog di xool, ku mu bëgg a woo woo la nga ñëw, bu noppee ñaanal la keneen ñëwaat, kenn du rajaj loo. Góor googee, kilifa googee wàcc ànd ak naar bi, ñu jàppoo maletub xaalis bu fees dell ba mënta tëju, ñu teg ko ci genn garab toog di dégloo. Sëñ ba xool leen ba mu neex ko mu woo leen, damay bañ a tudd kilifa ga. Mu egg si mu ne ko lii nag, mu ne ko naar bii ma àndal da laa bëgg lool, doon la siyaare si, lii nee na addiyaama. Sëñ bi nag na ko delloo ca oto ba, addiya du toll nii.
Mu ne ko moo ne nee na addiyaama de te day dala bëgg lool te yàgg laa bëgg a siyaare si addiyaam la de. Waa ji dégg li ma la wax, addiya du tol nii, na ko delloo ba ne ñu door wax. Ñoo fa malet ba jàngit jàngite ko delloowaat ci oto. Mu di ko, mu ne ko bisimilah, waxal nag li la andi. Mu ne ko dama la doon siyaare si rek. Mu ne ko déet, waxal rek li la andi, waxal sa soxla ma dégg. Mu ne ko man de sëñ bi duwaañ dañ may topp rek, sonal ma lool. Waxtu bu ne daal mayetuñ ma jàmm. Ma bëggoon nag nga dimbali ma ci sànkule ndax ñu may ma jàmm, ndax fii ne daal sonal nañ ma trop te man defuma dara. Si mu ne ko sànkule yéefar boobu daal uma ak moom lenn lu ma koy wax, sequma ak moom dara. Li ma man daal Baye Diop sama taalibe te mooy directeur douane sa gaaw bu ne ak dibéer noonu la ko gaaw bu ne ak dibéer dana ñëw fii, dana ma siyaare si fi lay nekk. Bu ñëwee danaa ko laaj sa mbir, bu dee yaa ngi ci jub ma dimbali, bu dul bu new ci jub nag sama yónnewu ci. Samedi jot Baye Diop ñëw, sëñ bi ne ko am na naar bu fi ñëwoon di wax ne duwaañ da koy topp, ma bëgg a xam mbiram ba xam nu muy nu mbiram demee, boo ko mënee dimbali nga wax. Mu ne ko malet boobee muy joxe mbaa andiwu ko fi? Mu ne ko andi na ko fa waaye laaluma ko. Noonu la ko delloo. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ bi yaa ma sagal. Malet boobee jox na ko ci ñi ñuy tudd di la tudd ne say nawle lañ, bari na ñoom ko ci jox waaye mënuñoo lijjanti mbiram ba de leen ko laajiwaat. Ndokk yow bi nga ko laalu. Ne ko ñëw na sama kër ay yoon ba mujj muy gër sama adjoint, malet boobu yor na ko ba tey, waaye li mu bëgg mooy day fab xaalis nit ñi war a fay ay impôt te nanguwu ñëw fay, mu di ko def ci oto di génn réew mi par frontière di ko yóbbu bitim réew di leen ko rawalee, te loolu bu yàggee réew mi day biime ndax économie day daan. Loolu nag lañ xam moo tax ñu di ko topp ci taxe yu seer ak di ko teg daan yu métti. Kon nag sëñ bi sagal nga nu, ndax boo ko mayoon dara rek demee da nga koy far ci tooñ, waaye ndokk Yàlla kilifa noonu lay mel. Nañ jël loolu ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu doonoon ku rëyum xel, mu doonoon ko amu fit, ku naqaree ndax te ñeme dëgg tey far ci dëgg. Am na mel na mbokkum ndaw ko ndaw mu ko fekk belal te Yàlla da ko mayoon jaarale ko ci Seexul Xadim, moom ku teel a amuk ñàkk a fàtte te sëñ bee ko def ci moom. Sëñ satu da ko ne moom day faral di jàng waaye lu mu jàng da koy fàtte. Sëñ bi taxawal ma tàggale la ak fàtte ndax fàtte ci rub seytaane la. Taxawal Abdul Ahad ma fàtte ma tàggale la ak fàtte ndax fàtte ci rub seytaane la. Dugg ci biir génn aw ñam woo xam ne àjjana la ko jëlee, ne ko lekkal, mu lekk, mu ne ko jeex na. Boobee mu ko dugalee ci gémmiñam, sëñ du mënta lekkate lu naqari, lu dikkati rek neex. Loolaa tax mënta fàtte. Ndaw ko ndaa bi ñëw ne ko dama am ngénte, sëñ bi yëkkati lim bu teg ko jox ko, te keroo la ko mas a gis. Mu dem am ñetti weer delsi, mbooloo mi bari lool, mu digg ne ko Mbàkke man de dama am ngénte. Defe ne sëñ bi du ko xamee. Sëñ bi geesu ko ne ko ñaata soxna nga yor? Mu ne ko man kay Mbàkke benn rek laa yor. Mu ne ko ah, war ngaa fonk soxna si, yombut ci soxna yi, soxna soo xam ñetti weer yu ne mën la doom yombut. Kon boromam da ko waajal ci xel mu rëy, fit wu rëy, xër, tabe, xàmmee nit ñi ba mën leen a ràññee, ba mën leen a yóbbu fa mu leen bëgg a yóbbu. Sëñ Abdul Xaadir daana ko wax ci set gim set ak nangu dogalub Yàlla ci moom. Daana wax ne Sëñ Abdu de moom ko yóbbu rek bàyyi ko ñett, suñ borom a ko jagleel: fit bu ànd kom xel. Waaw, koo fekk xel ma rëy dëgg day ragal ndax day bari kelkin. Sëñ Abdu fit ma daa gudd, xel ma daa gudd lool te rëy, waaye fit bu ànd ak moom làng ak moom. Moo tax sëñ Abdul Xaadir ne fit bu ànd akom xel suñ borom da koo may, tab gu ànd ak wërsëg suñ borom da koo may. Tab bu yorul dara xam nga mooy yées tabe ba noppi amaloo joxe, waaye mu ne nam tabee na la amee wërsëg. Ba ko ñetteel mooy borom daraja ju woyof. En tant que xalifa général des mourides nga dikk fekk mu ne faraañ ci suuf ak mbasem yu rafet yooyu. Am na benn waaye daa dikk fekk suuf taq ci mbubb mi, mu di ko faxas. Mu ne ko yaa ngi nii di ko faxas te buñ ma doon suul yaay dàq suul. Naateele miin suuf rek, ndegam yàgg-yàgg dañuy jàngo day.
Dañuy dëkk maak moom naa ko tee lañ miin. Kon lu andi ci royteef rek mën ngaa andi bind bu tooy ci sëñ Abdou Lahad bi ñu roy ci moom, ci bëgg sëñ bi, wéetal ko, bañ ko yemaleeg dara, fonk doomi sëñ Tuubaa yi, jox leen seen cër, toppatoo doomi sëti sëñ Tuubaa yëpp. Diir lim fii nekk benn sëtub sëñ Tuubaa foo mën a ne lu mu làqu-làqu sa xarum tudd daal, sa xarum tabaski dana la fekk. Da ngay defe ne sax sëñ Abdou Lahad xamu la, da ngay jeg-jeg rek Ibra Gay gaane ne ana diw, mu ne ko maa ngi sëñ bi la jox xar mi. Ku ci mat a am soxna it du ci nekk sa baay, day liste maye ñëpp. Kon ñu bari nay ñaanal sëñ Abdou Lahad ndax moo tax ñëw ci àddina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Mbacke, ñaan ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam naa dañuy jëm kon ci sëriñ bi mu ñaan rek, sëñ Abdou Lahad noonu la. Waaw, kon dañuy jëm ci sëriñ Fallu mu ñaan,